Salaamaaleykum, yéen a ngi ak Sala bu seen émission Feemu Fii ak Feneen. Tey nag poulet crapaudine au four laa leen indil. Am nañu suñu ingrédient pour suñu marinade, am suñu ingrédient pour suñu beurre aux herbes, am suñuy épices ak suñu beurre foofu. Li ñuy def rek mooy jublu ci suñu ginaar. Gis ngeen ko noonu, raxas nañ ko ba mu set. Li ñuy def mooy jël suñu ciseau rek, commencé di dagg ginaar bi pour jox ko forme crapaudine bi. Gis nga ko noonu, bu ñu daggee benn part bi, li ñuy def mooy dindi colonne vertébrale bi parce que duñu ci amal njariñ noonu. Gis nga ko noonu, bu ko defee am nañ suñu ginaar. Li ñuy dóor noonu ci yax bi rek pour après bu ñu ko wëlbatee, bu ñu dóoree mu mën a normal. Ñu daal di fomp suñu ginaar ba mu wow, daal di wëlbati, teg suñu loxo rek. Gis nga, am nañu suñu forme crapaudine. Léegi nag li ñuy def mooy def ko ci moule bi nga xamante ni bii moom lay demee four. Gis ngeen ko noonu, daal di koy teg ndànk de côté, defar suñu beurre aux herbes ak suñu nokkos ba pare soog a ñëwaat ci ginaar bi. Pour defar suñu beurre aux herbes, herbe yi ma yor fii, yor naa fi thym frais, romarin frais, tuuti persil, tuuti persil chinois ak tuuti naanaa. Gis nga ko, moom laa boole noonu, dagati ko ba mu sew. Fekk génne woon naa sama beurre, teg ko à température ambiante comme ça mu nooy. Gis nga, ma jël sama herbe yi ma daggati yëpp daal di ko ci sotti. Ma jël benn citron, daal di dindi zeste citron bi, def ko tamit ci sama beurre. Jël ñaari ail, daal di ko ciy râpé ndànk pour yokk ko goût tamit. Bu ma ko râpé ba pare yëngal, damay xorom tuuti, poobar. Gis ngeen ko, yëngal rek, suñu beurre aux herbes ba pare na, ñu teg ko nele de côté. Ñëw nag ci suñu marinade, dañuy defar suñu poivron vert, jaune, rouge, daal di ko ciy def. Gis nga, def ci suñu persil chinois, laal ci suñu laaj, jël suñu jinjeer benn morceau bu yem, daal di ko ciy def, def ci oignon vert. Bu ñu defee oignon vert ba pare, kaani bi dama dindi doom yi pour goût bi kese moo tax ma def ko ci. Ma daal di ko ciy sànni, def ci huile d'olive bu xaw a bëri nag pour mu faciliter suñu mixage. Ma daal di koy def ci mixeur bi. Façon mixeur bi ma utiliser sam, c'était pour que ma am nokkos bu mokk rumbax, moo tax ma utiliser mixeur bi. Ma def ci sama épices yépp, dinaa leen bindal yépp, daal di koy mixé waat, daal di jël sama marinade nag sotti ko ci sama benn bool, daal di ciy def soja, sauce huître ak tuuti vinaigre balsamique moo nekk noonu ma sotti, def benn kuddu lem, benn kuddu sauce barbecue ak benn kuddu moutarde, daal di koy yëngal tuuti, daal di ciy paccal benn doomu limon bi nga xamante ni bi moom laa jëloon zestam sànq. Ma daal di koy yëngal ba mu normal. Gis ngeen ko, suñu marinade pare na, parfumé, neex, am goût. Ñu ngi noonu, ñu teg ko de côté, ñëwaat ci suñu ginaar. Li ñuy def mooy xorom ginaar gi ci biir ak ci biti, poobar ko tamit ci biir ak ci biti, comme ni ngeen koy gisee noonu. Ginaar gi nag duñ ko roof, mais bu mu leen choqué, neex lay def bay bëgg a dee, ne vous inquiétez pas. Daal di koy diw yëpp ba xorom beeg poobar bi pénétré, ñu daal di jël suñu beurre aux herbes nag, di yëkkati der bi di ko dugal ci biir. Dina ko jox goût bu neex a neex a neex a neex boo xamante ni bi doo leen réccu lu tax roofoo leen woon seen ginaar. Gis ngeen ko noonu, suñu diwee beurre aux herbes bi ci suufu pot bi yëpp ba pare, tànk bi dañ fay ut benn yoon bu ndaw rek, gis nga, dugal fa beurre aux herbes bi, daal di koy étaler ci cuisse bi yëpp. Ñu daal di koy def tamit ci beneen cuisse bi. Gis ngeen ko noonu, voilà. Daal di koy tàllal moom tam mu daal di ñëw. Ñu daal di jekki-jekkalaat suñu ginaar, dolli beurre aux herbes bi bu doyul, daal di jël cure-dent yu set daal di koy jam ci ginaar bi. Loolu mooy tax pot bi, ginaar bi su duggee ci four bi, pot bi du rétracté wu. Gis nga ko noonu, ñu daal di jël suñu ginaar dugal ko ci four bi. 30 minutes après damay ñëw di badigeonner. Dinaa ko def tous les 25 à 30 minutes, damay ñëw badigeonner ko diwlin, mooy beurre bi mu génne, moom laa koy jël di ko diwaatee. Day tax suñu ginaar tendre. Nga buñ ko defee ba ginaar bi xaw a doore nag, à peu près ginaar bi def na benn 45 minutes à une heure de temps ci four bi, ma jël beurre bi mu génne yépp teg ko de côté, daal di jël sama marinade bi ma defaroon nag, commencé di ko badigeonner. Ginaar bi gis nga nu mu tàngee nii, soo ko badigeonner ak marinade bi day absorber goût bi yépp, donc même soo ko rooful, ne vous inquiétez pas, dina saf. Ñu daal di wëlbati, badigeonner ko fépp. Ci ginnaaw tamit dañ koy badigeonner ba mu saf, duñu bàyyi fenn, fépp lañuy badigeonner. Gis nga ko noonu, suñu badigeonner fépp ba fépp am ba pare, ñu wëlbatiwaat ko comme ni ngeen ko gisee, daal di koy laalaat tuuti marinade. En tout cas daal badigeonner ko ba mu saf. Lii tamit dinaa ko defaat ci kanam tuuti, moo ko dugalaatee ci four bi dinaa ko génnewaat, badigeonner waat ko. Ma jël ci ndox bi mu génne def ko ci pour bañ suñu ginaar wow.
Ñu daal di koy jëlaat ndànk, dugal ko ci four bi mu ñor, ñu daal di dressé. Gis ngeen ko ni suñu poulet crapaudine pare na. Essayé leen ko, neex na trop, saf, am goût. Ma daal di koy accompagner ak benn petit salade bu ndaw nee ca wet ga. Ku am sa frite nga def, ku defar sa gratin nga def. Man defaroon naa benn sauce champignon bu neex, àndale ko moom, neex na bay bëgg a dee. En tout cas, merci d'avoir suivi, à la prochaine. Bu leen vidéo bi neexee, ngeen daal di may j'aime bu ndaw.